Mbégte bu bëri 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 laa si am, ndax tey jii ñu toog ba seet la ci mar jigéen ñi ñëpp taxaw ne dañ lay sargal. Loolu awma ci lu dul mbégte. Mbégte bu bëri bëri laa si am, di si gërëm jigéen ñi, di leen sant bu bëri bëri ci ni ñu jëlee seen bëgg-bëgg ak seen gis-gis teg ko ci man. Di wax ci turi marché bii nga xam ne ni moom lañ nekk tey, moom lañ ko organiser, muy marché Tilène. Di wax, di ñaax gouvernement bi, di ñaax monsieur le président, ndax ñëwoon na fi def pose pierre yi. Tey jii tey xam naa sagom moo nekkoon marché bi jeex, waaye ba léegi di ko wan ne ko marché bi ba léegi pareegul pour marché bi nit ñi ñëw di fi jaay. Tey yërmande boobu moo tax ñu ñëw jël 8 mars bi def ko fii nga xam ne ni mooy marché Tilène. Marché bi ba léegi jigéen ñaa ngi toog si mbedd yi di jaay, te marché bi mu waroon na pare bu yàgg, ba léegi marché bi parewul. Ñu koy ñaax ne xam nañ ne def na si lu ne pour marché bi tane, waaye moom buñ ko ñaaxee xëj na bu ci waxee dinañ mën a gën a fay daal, gën a fullal marché bi, mun koo yeggali, jigéen ñi mën a nekk ci marché bi ak jàmm.
Lan ñooy jafe-jafe yu commerçant yi di jànkonteel ak situation?
Jafe-jafe yi commerçant yi di jànkonteel ci marché yi, benn ci prêt bancaire lay nekk, parce que yenn saa yi liñ leen di jox si prêt pour ñu mun see jàppale seen bopp liggéey si day jafe lool. Te jigéen ñi boo xoolee amuñu ay garantie yoo xam ne ni moom la ñu mën a dugal pour gën a am financement bu ñu mën a liggéey liggéey bu am doole. Di ñaan ministre bi nga xam ne mooy ministre bi yore finance pour mu gestu ci mbir moomu, ñu gën ci seet, gën a jàppale jigéen ñi, dégg nga, pour que ñu mun a am ay financement yu am doole ndax ñu mun di liggéey. Ndax jigéenu Ziguinchor ay jigéenu jàmbaar lañu, waaye tey jigéenu Ziguinchor bëgg nañ tukki, waaye tukki bi jafe na leen lool. Di ñaan sunu chambre de commerce bi nga xam ne ni moo fi nekk pour que mu jàppale jigéen ñi, accompagner leen ci ay partenaires pour ñu mun a am lu nu mun a jëfandikoo ak li ñu mun a doolelee li nga xam ne ni moom la ñuy liggéey.